Métti na ma, bien sûr, métti na mu baax a baax, mais bés bu rafet laa doon xaar rek. Tontu naa, jeex na, jeex na. 1-1, match bi tas.
Nga def ak léegi.
Dafa mel ni man triplé laa dugal. Jàpp ma ci dara, denc naa ko ba heure bu baax ma wax ko pare ci, parce que loolu naay sul quoi, rafetul.
Ñu ñëw tey ci sa diggante Kaliphone, ndax gis nañ coow lu bari na, def na live, wax la lu wax, waaw, wax la ci live bi lu ko neex. Yaa ngi ko doon seetaan, kon dégg nga li mu wax bu baax.
Gis nga, dama wax Kaliphone benn wax, saa yoo ñu seetaanee xam différence bi. Dafa wax lu garaaw, mu ne moom biñ ko tuumalee viol ci Adji Thiaré, mu dóor Adji Thiaré, ñu ñuy entendre gendarmerie nationale bu Sénégal. Moom moo tax gendarme bi jàpput ma, dama waroon a dem kaso. Ça veut dire que gendarmerie nationale honnêtuñ. Boo nekkee benn waxkat buy taal sa téléphone di ratatati ngir Macky Sall rek, da ngay mën a influencer gendarmerie. Loolu du wax ci ndaw. Colonelu gendarmerie nga ne yow yaa tax jàppul ku jàpp jigéen dóor ko ci réew mu am constitution. Non, gendarmerie dañu war a woo Kaliphone mu expliquer, parce que 2700 personnes ñoo doon seetaan te dinañ ko dagg-dagg, àdduna jot ci. Loolu du tagg bu rafet ci gendarmerie nationale bu Sénégal, et ça c'est très grave. Waxaguma sa justice bi, mais kan mooy Kaliphone ba gendarmerie di entendre ñaari nit mu mën a influencer ba moom mu tëdd mu dem? Ça dafa garaaw. Den war a taxaw xool loolu, parce que gendarmerie du corps bu ñàkk fayda bu Kaliphone mën a influencer just like that, mu yomb noonu. No kon Sénégal va mal. Benn ñaareel ba, koo xam ne boo meree sa xarit rek wax ko ci internet, gëm nga ne mën nga gore tëdd prison bàyyi sa xarit mu dem. Bu wax dofee, nopp yi koy déglu war a wér. Beneen bi, mu ne dafa indi benn colonel ci man, mais jar na nag kilifa yi ragal Kaliphone. Ku daan wax ak Adji Sarr di ko jàppale ne am nga anaconda Sonko, nga toogaat bis ne dafay fen, amu ko, te ba tey vidéo génnul, kon trahir na foofu benn confiance. Mu toogaat ne xamal nag Gabriel Kane lu bari, mais Gabriel Kane enregistrement bu Kaliphone moo génn ba tey, bu Gabriel génnul, parce que nit ñi xam nañu ko quoi. Nga war a toogaat live, nit ñi di la seetaan, nga ne indi nga benn colonel ci sa xarit bu am baatin. Su ma xam-xam moo tax mu indi ko fa, ndax Kali xam na ma. Su ma xamul nu muy indee colonel ci man. Nga toogaat live wax ne indi nga ko fa, ndax bés du ñëw mu wax lu fa colonel bi doon def. Sutura amatul. Moo tax kilifa yi war koo daw, war koo moytu. Koo xam ne bu meree wax, su meree xaritam wax, mais kooku nan, c'est grave quoi, révélation yooyu. Beneen bi, démb nga taxaw ci Wally ne moom man woykat yëpp mooy seen baay. Tey nga taxawaat tuumaal jabari beneen artiste koo xam ne kenn xamu ko ci coow, kenn xamu ko ci wax bu ñaaw. Àdduna bi yëpp jël photo yaay jàmbur teg. Xam nga kooku mënta xuloo. Yaa ngi xuloo, yaa ngi dugal yeneen nit di gën a indi problème. Ça montre que je suis plus intelligent et maa ko raw ci lépp. Man dóor naa ko mu saf moom, bu mu yuuxoo ay nit la dugal. Ñaareel ba, muusul. Maa ko yóbbu ci nit ngir mu yóbbu ko Paris, parce que mënta dem. Kaliphone génnee ko réew mi danger la. Ku ko jéem génn, su mënee dem na dem. Dafa yëgut moom, dafa yëgut li xew, xamu ko. Kooku dafa am benn range mu sol ci essence. Gis nga essencerie yi am na seen tuyau yi nu ndox di ñëwee daf ciy dugg yenn saay. Bu essence amee ndox day yàq moteur. Mu taal ko, moteur bi lakk. Ñu ne ko sànni ko. Ma boole ko kook mu dégg kook di wax, mu ne ko jaay ma range bi. Kooku ne ko 3 millions, mu jox ko 2, ba tey mu ngi ko deseel 1.
Range bu ñu waroon a sànni lay bàkkoo di ko wane ci live, wane matricule oto waa ji. Ça c'est grave quand même. Ci loo xam ne mënoon nga toog wax ak Cheikh Ahmed nice, ngay dugal sa bopp. Moo tax ma ne dama mën xeexi maja, dama ko cuq rek bàyyi ko. 3 millions la lu ñu waroon a sànni la, xotti oto la, machine beeg la ca kanam lépp a lakk. Su range bi baaxee na ko dawal. 3 millions leen ko jaayee, mu joxe deux dese un. Bala ngay mbelli mbelleeg am na lii ak lële fayal. Comprendre nga? Donc mënut. Su la nit rawee ba sa xol bon nga bëgg a defanteeg moom, da ngay utiliser sa moyen bopp.
Mais moom lan nga ko def exactement? Lan nga def Kaliphone? Loolu la nit ñi bëgg a xam.
Loolu moom la, moom ngay laaj. Soo ko dëppee sa micro bi nga ne ko loolu suma papa def, dina la wax. Moom mooy tontu loolu. Mais dama ne moom lim tontu ci live bi tey dafa tënk boppam, dugal boppam. Te gendarmerie nationale nag war nañ ko woo laaj ko: yow yaay kan? Ban yab nga ñu yab ak xeeb ba ñuy def suñ liggéey bi ñuy sol toni fekke woo nga taxaw ci àdduna bi ne yow yaa waroon, yaa tax ñu bàyyi Cheikh Ahmed mi ñu waroon a jàpp. Kon loolu du dëgg, du yoon. Te su boobaa keneen day dóor jigéen rek woo Kaliphone na ko bàyyi ko, ñu bàyyi ko. Ça c'est très dangereux. Ak ñàkk sutura gi muy ñàkk suturaal ay colonel, te du ci man la ko njëkkee. C'est ça quoi.
Gis nañ benn vidéo mu def ko, nga baal ma ci kàddu gi, ne mu ne mooy sa baay, maanaam mooy sa papa.
Si si, xam nga yomb na torop xëy rek ne diw maay sa papa, ku ne mën na ko. Man maay papaay Joe Biden bu Amérique, wax naa ko, mais ça it doesn't mean ne dëgg la. Donc c'est facile quoi. Mais nit koo xam ne gis nga Sénégal dafa bëri caga. Am na caga journaliste ñoo xam ne boo leen fayoon xaalis ñu bind article ci nit. Am na caga influenceur, boo bëggee yàq nit jox leen ñu yàq. Sénégal am na caga sëriñ, boo leen laajee xaalis jox leen ci nga leen di gëj a dégg. Sénégal am na caga internet, toog rek di tagg yi nit. Ku mënta taal sa connexion wax ci xam-xam, ci xaxar nit rek nga jëm. Mais team président de la République du Sénégal jaarale yaayam fu la neex ak papaam, dem ba sosal ko ne protocole am bu jigéen da koy maccal awraam ci bureau bi muy liggéeyale réew mi. Record boobu kale ko battre ci réew mi. Ëlbate ko waat ne kookoo gën sa ndey ji la jur. Lenn daal laa xam ne duma ko def moom, mooy nga ne ma ne ak yaayam ja nekk àllaaxira ak baayam, su ma leen ñaanalut duma leen saaga, ndax ñooñu xamuñ ma, jëflantewuñ ak man. Mais moom mën na tudd suma awra yaay bi nekk àllaaxira, mais man duma ko def. Ça moom jamais, au grand jamais, ndax xam naa li ci yaay. Te nit boo amee doole mën a xeex, da ngay xeex ak ki nga joteel. Comprendre nga? Loolu dafa am solo. Dégg naa ndeysaan Fouta Tampi ñëw ci live bi wax dama ree ba bëgg dee.
Bëgg a dégg Fouta Tampi wax tamit.
6 mois mu ngi may woo, du ma jël.
Lu lay doyee xamoo ko ba tey. Lu tax mu lay woo jëloo Fouta Tampi?
Su fekkoon wuyu naa ko bañ wax dara, ndax du ko wax tey. Démb rek moo ci mujj.
Woo na la démb.
Waaw, ma ne ko dama jàpp, du ko ne lay waxal. Sénégal da ngay segg nit ñi, xam nga, xam leen bu baax. La mu wax ci man bu dee dëgg la, lan la may woowee?
Mais itam gis nañ ne fréquenté wu la, est-ce que mën na la xamal dara tamit?
Non, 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 nanguwuma. Njuumte bu la dalee benn yoon nga delloowaat mu nga dolliwaat ko, yow doomi xaraam nga. Juum naa lool ci benn fréquentation, mais du ñaar. Comprendre nga? Donc du benn.
Du benn. Ànd ak ku suufee daf lay suufeel. Suñ demee ba naan Kali Cheikh Ahmed mu nekk à la une, dëgg-dëgg suufe naa, parce que ku xam nit xam ni àdduna di demee, da nga naan no waaye duñu benn. Buñ doon mbër duñ bëri. Dina am licence nag ma am, ndax CNG ñu boole, mais duñ bëri. Billaahi duñ bëri, duñ bëri, mënuñoo bëri.
Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi daf la mës a waxal dara wala defal dara ba tax na mu bëgg la dugg fu fréquenté la, yow nga bañ ci loolu?
Non, mais dama di gor mën a jàpp, su ma nawle rek laa mën a jàpp. Te man ku wor sa xarit wala sa àndi démb doo ma jege su ma ko xamee. Mais Kali nay bàyyi xel bu baax li muy wax, nit ñaa ngi koy déglu. Mu ne moo ma siwal.
Moo tax nit ñi xam.
Tey laay fam bi, xam nga lu mu wax? François Hélène moo ko invité, ma laaj ko numéro am, ñuy waxtaan, ma invité ko suma live. Ça veut dire que moo ma sàkku te bàyyiwul ko xel. Nit ñi dañu déglu de. Maanaam moom lu mu wax tey rek da koy weddi ëllëg, et ça montre que yow da ngay fen. Waaw, mag da koy moytu. Maa ko siwal nangam nangam, nga ne si François Hélène laa ko gisee, ma ne ko kii bëgg naa ko gis. François Hélène moo ko jox suma numéro, jox ma numéro, mu message ma, ma tontu ko, mu invité ma, ma ñëw. Kooku noo ko siwalee, foo ko xamee? Donc c'est pas vrai.